Bokk nag dama ni salaamaaleykum.
Waaw, moom mu wérul ci kër gi la dëkk, dafa wéradi.
Waaw, man damaa neex de ne.
Dafa wéradi.
Waaw, dama ko man de dama réer. Dafa am benn ustaas bu ñu ma tegtaloon fii, mais dafa mel ni damaa réer.
Ah, benn ustaas. Ci côté bii?
Ci côté bi waaw, fii lañ ma tegtal kay.
Ban côté lan la waxoon?
Côté bii rek lañ ma tegtal.
Côté bii?
Waaw.
Ustaas bi moom nu mu tudd?
Ustaas Diop lañ ma wax.
Ustaas Diop.
Ustaas Diop waaw.
Loo koy doyee?
Dama ko soxla woon.
Loo ko soxlaa? Ma dimbali la rek.
Waaw, benn conférence lañu amoon.
Ba ni ustaas Diop a ngi nii. Maa ngi nii, xool ma.
Sëñ bi déedéet, dañ ma ni ku tuuti lañ ma wax.
Waaye déet, bul polémique. Koor gi la. Galaas gi may naan moo ma yëf nii.
Ah, man damaa jaaxle.
Ustaas Diop. Marxaban, sukkuran sukkuran, kaay toog nii. Ak sit sukkuran sukkuran.
Macha Allah. Comme yegg si naa baax na.
Sukkuran, ñun nag du ñu jege jigéen, sukkuran lakk.
Waaw nijaay, yaa ngi may yéeg.
Sukkuran. Barki yonent bi laa la wax, lii may wax boo ci duggee danaa la gaañ. Fadalan sukkuran lekka sukkuran lekka ya rahmaanu ya rahimu. Yow fan nga dëkk noonu?
Grand Standing.
Ah, Grand Standing. Ah, alhamdulilah, yegg si nga nag. Li tax ma la doon laaj, jamono wóorul, waaye xanaa lu gàtt gàtt déglu nga festivalu salaam bi am TFM.
Waaw, déglu naa.
Ahmed Diop Fall mbëkk mi ngay dégg noonu, man mii la. Ak ñoom oustaz Papane Taïb Socé, ñoom dégg nga maam, ñoom Iran Ndaw, ñooñu oustaz yooyu yëpp la Youssou Ndour daje boole nokk Mouhamed Ciss. Noo koy conférence.
Aha, macha Noonu la.
Tab fadlan fadlan. Tabarakallah.
Ñun daal dafa am benn association bu ñu am fële Grand Standing. Chaque année rek damay organiser conférence. Su koor gi tollee fii rek ci lañ koy def.
Amul mushkila. Amul mushkila.
Léegi nag si lañ ma boole ak kooku, ñu ni ma naa dem, macha Allah, mën na li muy def.
Amul mushkila.
Te ñun moom si dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bu ñuy conférence lépp lu ñuy jëmale si moom rek ñun bëgg nañu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te lum ñu laaj jaral nañu ko.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Moo tax ñu ciy jóg di dox heure bi ngis wàllu waslu ci suñu àq.
Yegg si nga, yegg si nga.
Waaw.
Man mi maay def conférence bi.
Ay.
Man maay def waxtaan bi. Léegi nag dinaa leen ci defal xéwal, duma leen laaj lu bari ndax mënoo leen maa fay.
Dëgg la.
Kuy tagg gën di mbindéef kenn mënu koo fay.
Loolu am na.
Maa kenn mënu koo fay. Léegi nag 40,000 kott laa leen di laaj.
40,000 maanaam mooy 200 000.
Te Yàlla rek tax, bëgguma ci dërëm dërëm. Kalaas gii laa koy jox ñii. Néew di doole yi ñii.
Comme ñi ngi koy séddale dafa bari. Te ñun wax dëgg Yàlla macha Allah. Dañoo xër ci yonent bi sallallahu
Sallallahu alayhi maami nabi maami nabi maami nabi.
Sama yaram baa ngi daw sax.
Li ci des ba conférence.
Macha Allah, li ngay mën li ngay def moom mën nga ko. Lii lañ ma waxoon moo tax daal ma jóg ci naaj bu tàng bi. Ñëw na naaju doxi ko.
Shukran lak.
Su bés baay lii laa bëgg nga def ko fa.
Shukran.
Taggal ma yonent bi, loo ko tagg doyul.
Shukran lak.
Waaw, léegi nag dama lay jox avance. Su ngoonee incha Allah dinaa la andil mottali.
Incha Allah. Incha Allah, incha Allah. Shukran lak, shukran lak, amul mushkila. Maalum.
Léegi am wàññin.
Ah, man duma wàññi de, duma wàññi de.
Wàññi rek.
Nii duma wàññi.
Xaalis da wàññi la sax.
Man duma wàññi de. Li muy yow sax sax, waaye jigéen duma ko jox loxo. Xaraam xaraam xaraam, tàllal la loxo. Wa maa baynakum nuxrijukum guppo gupp guppo faada guppoy man guppo la fër. Ma ni jàng ya fan lay amee conférence ba?
Grand Standing ci terrain bi noonu.
Grand Standing ci terrain bi.
Ci côté marché bi waaw.
Incha allah, grand standing maa ngoog.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Léegi ñoo ngi dem. Ñu yendu jàmm.
Incha Allah. Shukran laka, shukran. La ilaha illallah, xewal fu ne lay jóg.
Nijaay, yow yaa dëgër fit.
Lan la?
Ay nijaay, yaa ñeme engagé.
Yow kon yaa ngi nu doon dégg.
Mo yow xam nga, est-ce que xam nga dañ laa war a localiser, légaliser la, mise à jour la.
Yow kii kon da ngay dof dof li nit ñi wax, kon yaa ngi koy dégg.
Mo maa la dégg. Yow nijaay.
Dinaa la jox sa wàll, dinaa la jox sa wàll.
Waaw, nijaay, yow kañ nga yor poulailler ba nee mën ngaa des kii ay ginaaru korité?
Ah, yow loolu nga dégg.
Ah.
Jërëjëf.
Ba pare ma naan nga naan ko kii sukki kat la.
Del wax rek.
Nijaay, foo ma mës a gis may sukki ay ginaar?
Yow Yàlla bu di dañ lay bëgg a suqi.
Xanaa bala maa may sukki ay ginaar xàmmee bu góor ak bu jigéen ci ginaar.
Jërëjëf yow moom.
Nijaay, bu ma yóbbu police. Musuma faa dem. Carte d'identité sax dispensaire Jaxaaw laa ko defaree ak nijaay.
Yow moom jërëjëf ak sa gémmañ gu mokk, man ngaa fent doo wax dëgg.
Diop Dakar Feeling.
Sama wàll.
Déedéet, nee na kay nee na woo yow sa à part.
Ah.
Waaw.
Kon maa koy
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Ñooy fi rek.
Jàmm rek.
Ça va bien.
Yegsil.
Barka.
Kay toog.
Na ngeen def?
Ñooy fi rek.
Jàmm rek.
Ndalaay.
Alhamdulilah. Diop da laay laaj, Oustaz Diop.
Oustaz Diop.
Pardon?
Oustaz Diop fii.
Oustaz Diop.
Oustaz Diop.
Waaw.
Soxna si juumo.
Déedéet, juumu ma.
Oustaz Diop.
Oustaz Diop, waaw. Tey suba laa fi ñëw fekk ko si buntu kër gi. Boo gisee ku gàtt la nii, ñu xaw a am si kii.
Waaye yow kii waxul Diop Fall.
Diop daal la.
Tey laa waaru. Boo demee mooma de, boo demee mooma.
Diop Fall. Fu Diop Oustaz Oustazoo?
Am na fitam.
Ah.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, bu may ñëw sax xaw ma woon fi ma ñëw, mais bi ma ñëwee ba fekk ko si bunt bi, ma waxee ak moom, dafa ma ne moom la.
Ah, moom moon la muy Oustaz.
Mooy oustaz bi, waaw. Ñun dañoo am conférence, affaire yooyu, ñu ñëw boole ma ak ñoom pour mu def conférence bi.
La ilaha illallah.
Ah wa ma daloo ko nopp man.
Diop Fall.
Ne oustaz la.
Ah, lu ngeen bëgg a wax foofu du moom.
Soxna si xaar.
Beru naa ci kër gi nag, maa jënd sama bopp sans glace heure bii.
Waaw, mi ngi nii, kii la, moom la.
Waa kaay.
Sama glace bopp.
Oustaz Diop.
Na nga def, sëñ bi?
Kii sama jigéen la. Wuy ma, kaay kaay ñëwal kaay.
Waaw. Déedéet, bàyyi ma
Kaay.
Ah, dama koo soxla.
Kaay.
Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi may gis.
Maa ngi lay gis.
Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Kii Géey la tudd. Sama géer la, sama xarit.
Dëgg la.
Waaye kaay nu gisee, kaay.
Diop.
Déedéet, bàyyi ma
Diop.
Na nga def?
yëpp benn la, ça va, maa ngi fi rek.
Ça va?
Ça va bien. Jàmm rek.
Ndeysaan.
Noppi nga.
Kañ nga fi ñëw?
Léegi laa fi ñëw.
Yaa ngi doog a ñëw nii.
Maa ngi doog a ñëw.
Waxoo fekkee dara lenn. Ah, très bien.
Soxna si, ki mooy Oustaz Diop.
Kii mooy Oustaz Diop, moom la.
Yaay. Ma daloo ko nopp man.
Diop, yow yaay Oustaz.
Kon nag nga fay wax waxi ustaas, danga ko fay wax.
Dama ñëwoon pour andi seen la desitu xaalis bi. Xaalis bi ma la waxoon ne bu ngoonee dinaa ko andi, moom laa la andi nii.
Waaw, moo tax man na ñëwal nu gisee, ñëwal nu gisee ci biti ñun ñaar.
Jaru ko. Loo gis day am seede.
Lu fi leen di ay waxi ba ngay wax ak man fee.
Ñii seede lañu.
Defal na.
Ba ngay wax ak man daa amoon ay seede.
Diop, may ma ma wax ak kii. Li nga koy wax pour lan la? Pour xaalis bi nga koy jox pour lan la?
Conférence.
Xoolal, xoolal.
Conférence bu ñu organisé.
Mais xoolal Diop Fall, da yow yaay déglu. Non, na ngay déglu, ah, trop c'est trop. Mais yow Diop Fall, yow lii ba kañ? Yow barki Démo Ndiaye nga fi def bu ni wàññi, indi fi jabaru jàmbur, tasloo ko, je ne sais pas quoi. Démb nga def fi lu ni wàññi, tey nga ñëw mooy wax nga ni yow conférencier nga. Mais Binta, jaaxle woo.
Waaye moo ma laajte bàyyi.
Tu n'as rien à dire yow.
Eh, dimbali ñu yow.
Mais Diop Fall, yow nag lii ba kañ? Yow yaay jël di engagé ay conférence naan oustaz nga, yow foo oustaz oo?
Waaye ñun ñaar noo ko war a ko mooy bi nga ne da ngay jàng kii jàng ba alif laam mim.
Xoolal, wuy ma, xoolal man sa yi bu ma ci dugal, ah, sa yu ñàkk fayda yi bu ma ci dugal.
Allahu akbar.
Barki Démo Ndiaye nga fi def bu ni wàññi, indi fi jabaru jàmbur, je ne sais pas quoi. Lii mooy lan? Mais Diop, wutal jom. Yow nag du ma la wax dara, du ma la wax dara. Yow après maag yow li ñuy wax ñun xam nañ ko maag yow.
Waa sëñ bi, nga baal ma, kon li ngeen fi wax daal, kon maanaam daal moom du oustaz Diop daal.
Waaw. Il n'est rien du tout.
Dara.
Il habite ici.
Man du ma jóob, man du ma jóob man.
Yow nag yaay triant.
Man du ma jóob man. Da nga ñëw ne waa man du ma jóob.
Waaye
Nga ñëw laajte ma man. Nga yaa mën a fen.
Waxal defal ndànk.
Man tudd ma noonu. Ah waaye gii seede mu tudd ma jóob man. Kan nga fi laaj?
Man da waaru daal. Yow daal sa wax jeeg sa xàngati bu yëpp dakaa matu. Xam nga lu ma bëgg? Tey ci suba ba ma ñëwee dama laa jox 10,000 avance.
Kan?
Yow xam nga lu ma bëgg?
Diop.
Nga delloo ma sama xaalis, damay dem.
Non déedéet, bàyyi loolu, je vais m'en occuper.
Man ngay tuumal.
Jox ma 50 000 francs yi Diop. Ana 50 000. Gaawal gaawal, génnal ma xaalis.
Ko xaalisu conférence donc loolu ko waxoon.
Mais Diop Fall mi kii dafa dëgër fet.
Xaalis conférence.
Lii donc yow tu as reçu 50 000 francs toog ak moom ci biir kër gi.
li tax mu jënd karaaf ba pare ni day jëndi glace.
Jërëjëf.
Ñu fi naan fen Oustaz Baye Diop, Oustaz dañuy ñëw di fen.
Triant de batu ñoo jaay. Man sama xaalis ku ko lekk génne ko, génne ko, damay dem.
Du dëgg.
Dañ ko wàcc de.
Te ni dajaloo naan ay
Soxna si noppi rek. Génnal xaalis bi gaaw.
waaye da waay yaa ngi may gaañ.
Soxna si noppi rek.
Naan ay ngeen di dajaloo ci koor gi di fen ku ci ne naan day conférence.
Diop yow amoo loo wax.
Jëlal xaalis bi jox ma.
Di wër di laaj ay ket ak ay natt di fen naan nanuy conférence oto bu romb ngeen dogaale ko di ko arrêté naa ko dañuy conférence di fen conférence. Di conférence dëgg-dëgg doo dem ca waa festival Salam. Nga lii laa yor.
Ana xaalis bi Lii lan la?
7000.
Jërëjëf. Ñaata la la joxoon?
10,000 laa ko joxoon.
Moom nga ko joxoon.
Tey laa waar man.
Ok.
Oustaz Diop. Ma daloo ko nopp man.
Sama tur bu ko tuddaat.
Léegi kay oustaz rek. Astafurlah.
Am soxna si. Joxal ma ko 50 000 ngoon.
Xam nga lan ngeen war a bàyyi? Ku ngeen gis rek defe ni conférence yi la. Ñii conférence dañ leen di wëri. Kenn du leen fekk ci mbedd ñuy taxawaat di kar nit ñi. Kii mosoo ko fekk ci benn baas ñu tàntal ko muy wax.
Caamen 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 ci gën a kenn baasalu ma.
Yow
Caamen kenn baasalu ma.
Yow boo demee caamen toj toj nga fa def ba tax laa wër li tax ngay nduulam nduulami ne xobu gerte fu ne nga naaw aw fa. Yow mii ku dem caamen def nga fa lu rëy.
Il faut être prudent dans la vie.
Dëgg la.
Voilà, di xool.
Dootuma dalati ndax duma fekk ñiy nekk fii di conférence di toj àdduna bi may ñëw si yow triant bi ngeen jéggal ma bu baax maa ngi
xam xanaa xam foo jëm.
Triant buy bëgg.
Yow boo demee bu ñëwoon xam nga lu mu leen defal wango caayaam ju rëy dikkam rek la mën a fecc.
Jërëjëf.
War di seytaane di fen
Diop Fall. Man sama wax nag benn rek la. Li nga fi def yëpp amul benn problème. Koor gi li des bëreetul. Su déwénee ci kàttanu Yàlla ak baaxam nga toog wóoree seen kër, dégg nga.
Boobu ngelawal fekk na ma ngemb man bind naa ko ma war a jëm bu yàgg. Sama 14 at bind naa ko bu yàgg. Bu yàgg laa ko bind.
Yow kenn du la recevoir déwén ndax li ngay def ñëpp teg nañ ci seen bët.
Kër goo xam ne doo gis xar yu taxawal wala ay bëy wala ay nenne yow moom man de dootuma am doom waaye yow it kazalik.
Ah yow de
Kër gi dara def kër
yaa ko jëndoon de ci 50 yi.
Kër gu mel ne ay armeer yow yaa na ngeen takk ba jeex. Yow sa koor gi dara baax koor goo xam da ngay ñaawal nit ñi da ngay dagg ko koor goo xam da ngay dagg xolu nit ñi.
Yow mi war di sàcc rek.
Sa jabar ju yàmbar sa jëkkër ju yàmbar.
Oh, sorry,
Yow.